Bàyyi xel. Ay ca ñu xuus si li yéenekaay yi xëy fësal, di ñu koy defee doore ko Tribune yéenekaay. Tribune yéenekaay dafa ñëw ci yokkute gi nga xam ne daanaka dañu ko nemmeeku ci njëkk yi, ndax nguur gi bi mu njëkkee ñëw te nag adresse à la nation bi nga xam ne président def na ko sax, mu ngi ciy dikkaat ne bii njëkkee ñëw def nañu seen kéem kàttan ba wàññi njëkk yi, waaye dafa mel ni njëkk ni ñu ko wàññee noonu la njëkk yi jëlaatee ascenseur. Tribune yéenekaay ne njëkk yi yéeg na, en tout cas prix sucre bi yéeg na, prix diwliñ bi yéeg na. Li jaaxal ñëpp mooy nguur gi da ko mutuwaale. Xamuñu nag celluk nguur gi ay nelaw la wala nelaw nelawlu la wala ak tayeef.
Jomaay de ba mu cay wax, effort gouvernement bi rek la wax.
Effort bi gouvernement bi def.
Gouvernement bi daal mu ngi ciy def ay effort. Waaye nag effort yooyee, ndax effort yooyu jur na njëriñ? Parce que actuellement boo demee ci marché yi, koo wax mu ne la yokku na.
Xale yi.
Xam nga nag problème bi nag dina am. Parce que kuy nelaw nga mën a yee, mais kuy nelaw nelaw doo ko mën a yee de.
Te li ak nelaw nelaw lay nuru.
Waaw, moom lay nuru.
Parce que bu ñu waxee seen effort rek, war nañu mën a wax nag wax fa dëgg, boo demee ci terrain bi, ci marché bi, xale jigéen ñi di nduggi xam nañu ko. Koo si jox junni mu jaaxle. Ndax lépp yokk. Mais nee nañ suukar si ak lii nga xam ne moom mooy diwliñ bi doy na waar, ni mu yokkoo ëpp na. Madame Mbaye, maa ngi siy ñëw, dem ngeen final. Nee nañ sac de sucre bi mi ngi toll ci diggante 29 500 ak 31 000.
Saako 50 kilos bi.
Waaw, bu suukar.
Te dafa jafe gis actuellement suukar si.
Teg ko bët suukar si ah.
Man de démb gisuma ko.
Day metti.
Gisuma ko.
Bu dee diwliñ bi nag, boo amul 22 000 doo ko laal.
Mooy bidon 20.
Bidon bi 22 000, boo ko amul doo laal li nga xam ne moom mooy njëkk li, maanaam suukar si. En tout cas mu tar lool nag coowal suukar soo seex njëkk li. En tout cas ci la ñuy desandi ak yenn kaay yi nga xam ne daal dina ci ñëw. 24 heures daal di ñëw ci Serigne Gueye Diop, wax na ca, nee na njokkute gi ci suukar seex diwliñ bi, lu njiit njaak du njiit njaak commerçant yi la.
Gis nga li ma doon wax, mi ngi nii, kuy nelaw nga mën a yee.
Yokkute bii du seen yokkute, yokkute commerçant yi la. Comme nee nañ taw mi du seen taw, nawet bi du seen nawet. Waaye yokkute gi du seen yokkute.
Waaw, la stratégie de l'évitement en communication de crise, c'est ce qu'on appelle la stratégie de l'évitement.
Ñoom da xam
Ab journal la ko wax.
Oui.
24 heures moo ko wax. Nee na la hausse, c'est les commerçants. Ndax nee nañu ñoom nguur gi li ñu man mooy wàññi, homologué ay prix. Waaye application bi nag, wax fa dëgg, ñoom boutiquiers yi, jaaykat yi ñoo war a appliquer. Waaye kii war a def ñu appliquer nag.
Kon kay ku jalgati yoon waruñu laa wax dara.
Temps yi waxuñu foon dañoo recruter xaw ma ñaata contrôleur.
Foofu laa jëm, kon ñoom seen am nañ part de responsabilité.
Volontaire.
Léegi yow kay boo wàññee ba teg yenn benn mécanisme bu nga xam ne peut-être nit ñi war nañ ci mën a tënku pour mën a appliquer njëkk yi, mais loolu bu jàllul kay application bi day def défaut. Nañ waxanti rek.
Diomaye daf la wax ni muy wàññee njëg yi balaa muy falu.
Ah.
Est-ce que mos na la ko wax? Sénégal?
Déedéet, dañ la wàññi nañ ko rek.
Non, balaa ñuy falu sax, ñoom bu ñu leen di fal, est-ce que wax nañ leen bu ñu faloo ñun ni lañuy def pour wàññi njëg yi?
La ñuy teg.
Parce que y avait des contraintes, xam nga, y a beaucoup de facteurs, alors que facteurs yooyu n'ont pas encore disparu.
Ah.
Et bul fàtte bi ñuy doog a falu, toog nañu ay weer mënuñ ko wàññi. Après loolu Ousmane Sonko wax la waxoon, contraintes yooyu la énuméré.
Dëkk bee wow koŋ.
Voilà, ak non, les contraintes géopolitiques, inflationnistes.
Wax nga dëgg.
Tension Voilà.
yi ñu doon waxtaan yooyu. Alors L'Indépendant yéene kay, comme Serigne Gueye Diop ci 24 heures, ñoom boutiquier nee nañ na leen ci kaccat. Jëndee 10 jaay 5 manul ne.
Mënul nekk.
Bu ñu leen jaxaseex consommateur yi.
Waaw.
Nañ leen wax dëgg gi. Waaw, te nag njëkk yi lii ñu wax moo mën a nekk. Bu ñu leen jaxasee ak waay jëfandiku yi, nguur gi na wax leneen. Waaye ñoom bu ñu leen tuumaal ay yéen a yokk, yéen a wàññi, yéen a kii, déedéet. Nee nañ jëndee 10 jaay 5 manul ne. Donc dañ wax ci loolu. Gannaaw yokkute bu amee it, ñu waxtaanee yokkute gi nga xam ne moom moo am ci bor bi. Sénégal borom bi itam dafay gën di yokk rek de. Ku nekk ak la mu ca wax. Dette bu nga xam ne ni kenn mënu koo tënk, kenn mënul seen wax lu leer, ku si nekk appréciation bi nga ci am. Walf Quotidien moo ciy wax. Niveau d'endettement du Sénégal. Walf Quotidien nee na la valse des chiffres. Cheikh Fatma Diop, commissaire économie de PASTEF, nee na le Sénégal va payer sur le quinquennat 11 000 milliards de services de la dette. Moom loolu la jàpp. Waaye Abo Gay ak Gaydel, expert financier la, nee na leen bor bi fu mu yegg nii dafa jéggi dayo. C'est un endettement donc excessif. Pape Malick Ndour, ancien ministre la, ne leen dette bi waxuma laa excessif rek, waaye fu mu nekk loxo dar na gémmiñ, te bu mu leen bett. Feex 2029 bor bu yegg ci 23 000 milliards.
Moom tam nu mu ko calculer moom?
Moom Pape Malick Ndour.
Waaw.
Ay calculam na xaw ma fu mu ko féetale moom.
Xam nga tamit nag gars yi dañuy fay, xam nga nee la service de la dette. Am na lu ñuy fay.
Ah.
Waaw.
Si bor bi.
Non, am na lu ñuy fay.
Ci calcul yi.
Am na lu ñu, non, dañuy fay état bi. Chaque at day fay, dafa am lu ñuy affecté service de la dette. Léegi lépp mu ngi dem dépendre ci xarañteefu gars yi léegi ñoom. Naka la ñuy def ba économie am productivité, bu ko defee ñu wàññi bor bi li ñuy lebee.
Très bien.
Mais nag effectivement bu ñu amul xarañteef boobu nag.
Bor bi dina yegg foo xam Ne dina doy waar.
garaaw.
Da ngay dëkk ci lépp rek.
Waaw.
Ah, waaye te boo tam di leb rek, kañ ngay suqaliku?
Gouvernement bi xarañuñ. Il faut le dire, xarañuñ.
Baadu.
Non, ayuñu.
Ay bousquier daal amatu.
Mais ana le ministre de l'économie, xamati nga ko?
Kan, Diba?
Non, Diba ministre des finances.
Finance, waaw, budget, finance.
xam nga Xam nga Diba waxut.
Waxul de.
Wala le ministre de l'économie Sarr, ku ko déggati?
Kenn déggatu ko de.
Sama grand Abdourahmane Diouf mooy jëngu xeex bi.
Waaw.
Wala
kii bi de mi ngi woon fii ci 31 décembre mi ngi woon seen TV.
Voilà, très bien, moo ko jëngu.
Jéem na défendre lu mu mën nag.
Waaw, te moom tam bon.
Waaw, jéem na wax lu mu mën.
Mënu ko quoi, voilà, très bien.
Jéem na wax lu mu mën nag. Tribune yéene kaay ne c'est que sama mbokkum Tëngéej bi Thierno.
Oui.
Tribune yéene kaay nee na bor bi lu muy gën di màgg màgg, bu leen fàtte ne Sénégal coowu koppar la rek. Te coowal cin li ci taal bi, nee nañ du si cin li, du si taal bi, si ka teg cin li la.
Bu meree li ci kaas bi, meree ki ko xelli.
Maa la wax loolu. Coowal koppar bi ci réew mi, du ci nguur gi, ah, du ci koppar bi. Ci ki yor nguur gi la.
Waay.
Olof Njaay moo ko xaayaan ku dégg séeréer.
Waaw.
Nee nañ coowal 108 millions yii ci kan la? Ci kii séddale la, si niñ ko séddale la, am si niñ génnee koppar bi la. En tout cas Forum Civil nee nañu lii lu ëpp seen bopp la. Section bi ñoo na bu Forum Civil nee na 108 millions yii ñu wax ne dañu ko séddatle ay ex détenus, loolu lu ëpp seen bopp la. Nan la ñu 108 millions yooyu, nan lañ ko génnee, nan la ñu tànnee ay détenus ñu ba xam ne ñii ay ex détenus lañ, ak nan lañ leen ko séddatlee, ndax kopparu askan wi la. Loolu waa Forum Civil nee nañ faw mu leer, parce que bëgguñu lëndëm. Le Forum Civil exige la publication de la liste ci laas yéenekaay, parce que nee nañu fu mu nekk liste boobu la ñu bëgg mu ñu siwal ko.
Transparence dafa War ñoo nëbb dara.
108 millions. Yow jàpp nga ne yow ñii dañ leen jàppoon, waaye léegi ñoom bu ñu dàmpee ñii ñu jàppoon, ñii nga xam ne ñoo ci faatule, ñii nga xam ne ñoo si yàqule, ñii ñu taal seeni oto, ñii ñu taal seeni kër, ñii ñàkk si seeni doom, ñii amee si handicap jëlee ko ci.
Ñi ci amee laago.
Waaye léegi ñoom lu ñu leen war a def ñooñu, wala bokkuñu si ndàmp gi, dafa am beneen enveloppe bu war a génne? Dañuy laaj rek.
Dañu am problème de patate chaude dëgg lay doon si ñoom. Seen boy yi balaa ñoo taaxal koog boy yi.
Non, dafa doy waar.
Hein?
Des ex-détenus donc expriment leurs inquiétudes sur l'évidence yéenekaay. Indemnité aux victimes donc des manifestations politiques 2021-2024. La section Forum Civil bi ñoo ne exige la publication de la liste des bénéficiaires de 108 millions. Parce que am na ñoo xam ne dañoo jàpp ne ñoom ci ay victimes lañu te ba léegi jotuñu. Léegi nañu siwal, nañu wax ñii ñoo jot, ñii jotuñu, ñu mën a xam. Parce que tam fii réew mi toll tam il faut ñu waxtaanee ko. Li ñu war a waxtaanee it moo di mise en œuvre d'une gouvernance de rupture systématique. Sud Quotidien nee na loolu mënagul nekk ndax rapport d'audit yi nga xam ne ñu ngi toog di ko xaar ba léegi yëgseegul, bu ci mel ni bu IGE.
C'est-à-dire?
Tant que yegsiwul, la fausse note de l'IGE, les réformes annoncées dans le cadre de la mise en œuvre de la rupture systématique devront se faire sans les derniers donc rapports de l'inspection générale d'État sur l'état de la gouvernance et de la reddition des comptes.
C'est-à-dire?
Rupture bi nga xam ne bëgg nañ ko.
Waaw.
9 weer a ngi ñuy xaar.
Waaw.
Parce que laata ñuy joyanti, il faut ñu def taxaw seetlu xam li fi nekkoon ba noppi. Nee nañu nag am na rapport yi nga xam ne ñu ngi koy xaar te ba léegi mënul yëg si, te loolu moo leen teree démarrer.
Li fi nekkoon xam nañ ko, chaque at ñu ngi publier ay rapport. Au plan international am na ay kuréel yi def ay études sur le Sénégal.
Ñu def ay études.
Mais bien sûr, non, dañoo bokk UEMOA déjà. Fii tous les agrégats nit ñi xam nañ ko. Lii bon, man je crois xam nga lu ñu bëgg a wax.
Yow ñoom daal comprendre ko li ñu bëgg a wax.
Non, bu dee bu fekkantee dañu ay rapport la ñuy xaar pour mën a liggéey, loolu damay bañ ñu taafataloo ko parce que gouvernement bi foofu lañ nar a jëm ak Sénégalais yi.
Publication du rapport d'audit des finances publiques.
Oui.
Le Quotidien nee na le décompte continue. La Cour des comptes nee nañ bi ñu ko laajee mu ne nous travaillons selon notre rythme.
Voilà, c'est ça.
Selon seen rythme ñoom. Donc yéenekaay bii di Le Quotidien daal dina ci dikkaat. Ñu jàll ba tey ci waa Sud Quotidien jàll nañ ci.
Ñu dem ci En relief. En relief dafa ñëw ci li ñu doon waxtaanee sànq, Cité Lamy bu Thiès moom moo jël premier prix bu compétition nationale set setal sunu gox. Muy lu am solo, initiative bu am solo, président Diomaye bàyyi ko fi. Donc jàpp ko ngir nag ñu man ko di jëfe ci gox yeeg gox-goxaan yi. Compétition la, yaakaar naa ne lii sax ñu doole lii.
Te ñoom sax yemuñu ci bale, dañoo peinture yenn mbedd yu bëri, rafetal ko.
Nawetaan bi lii la war a doon.
Voilà, très bien.
Nawetaan bi nga xam ne yow Xeex yow, match bu am ñu toj kër yi.
Engagé ASC ci lii. Wallaahi.
Toj ay oto. Violence bu dul jeex. Mais nañ jël nawetaan yi def ko ci lii.
Compétition bii lañ.
Compétition yi ci quartier yi.
Ci quartier yi, waaw.
Ku gën a taaral sa quartier, nga am ndam, am enveloppe.
Loolu tax ñu ne association sportive et culturelle, dañuy fàtte culture.
Mais léegi sportif bi rek lañ jël.
Waaw, si Sportif bi ci saasu kii quoi, gatsa gatsa bi.
Culturel bi moom teg nañ ko ne. Gatsa gatsa bi.
Waaw.
Tamit mën na ñàkk tam. Laas yéenekaay moom mi ngi ci rationalisation des partis politiques. Dafa mel ni kon nguur gi ci tànk yooyu la ñu ne. Les acteurs opinent donc du bonnet. En tout cas lu mu ci manti doon, nguur gi fu mu nekk nii takku na taxaw, waaye politique yi nag ñu toog di xaar ndax mbir yi daañ ci tënku am déet, ndax lu mu ci manti doon nag bari na. Parti politique yi bari na. Boo ko jëlee ci Abdou Diouf ba léegi ni mu yokkoo 339 su ma juumul. Ci ay parti politique jot nañu wax ci nag bari na lool. Walf Quotidien nii forage foiré, en tout cas wàllum dossier la def ci hydraulique rural ci dëkk kaw gi. 6 milliards yu nga xam ne yoral nañ ko Sénélec, 500 agents yi nga xam ne ñu ngi toog di xaar sur la sellette. OFOR nee nañ dinañ def seen kéem kattan ba jafe-jafe yooyu yëpp nga xam ne ñu ngi koy jànkonteel ci wàllum ndox mi ci dëkk kaw gi, ñoom ñu ci ak saafara. En tout cas lu mu ci manti bon, wàllum ndox moom lu ñu war a lijjanti la, lu ñu war a lijjanti ci dëkku kaw gi, ndax doon na fa jàmbat lu nga xam ne nii doy na waar. Ñu dem ci critique yéen kaay. Li doy waar moo di police bi nga xam ne def nañu jéego ci faatu Jaari Saw sa Malika. En tout cas démb génn nañu, wax nañu ni ñu def ba teg loxo El Hadji Modou Fall moome, ak bi ñu ko dégloo la nga xam ne jot na ko ca wax, mu di lu yéeme. En tout cas si niñ ko tegee loxo, enquête yéen kaay daal di siy dikk ne ba ñu defee enquête bi, Modou Fall moomee nangu na ne moom moo faat ki nga xam ne moom mooy Jaari Saw, waaye nag defa ko ci ak tayeefam, ndax dafa jëloon crack, xeetu sinébar la bu nga xam ne ni boo ko jëlee da ngay tàggoo sa sago. Moom ba mu ko jëlee sa la tàggoox sagom, def jëf juni mel. Libération daal dina ci dikkaat, moom Modou Fall, ñu gën koo xam si El Hadj, tuddee ko benn monstre froid. En tout cas bi mu jàkkaarloo enquêteurs yi, wax ne mi ngi toll ci 33 at. Te nag niñ ko gisee muy xamul dara lu muy rëccu. Dafa mel ni ni muy waxee daal, xam nga ne kii, est-ce que da nga naan ndax il est seul dans son corps? Ndax nee nañu moom bi ñu ko laajee, juróom ci ay pièces crack la jël. Lii moo ko tàggaleex sagoom, nee na mu def jëf ji. Mais nee nañ kii tàggoox sagoom, li mu tàggoox sagoom terewul xàmmee na doomam nga mu fa bàyyi, yootu doomu jàmbur, def ko lu mu def si anam gu doy waar.
Ba pare sax fàttaliku ni mu ko defee.
Fàttaliku ni mu ko defee. Ci koo xam ne nee dafa tàggoo sagoom ndax li mu utilisé. Loolu moo tax yéenekaay bi ne monstre froid, def na lu muy def te amul sax regret. Mu ngi koy expliquer nii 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 si ni mu ko sentiree. Donc nag yoon dana def liggéeyam. Tribune yéenekaay nee na moom moomee di Modou Fall dana jàkkaarloo procureur altine. Ki nga xam ne moom mooy docteur Cheikh Diallo, ci moom it joxe na ay si Source A. Mi ngi xam na ni kon nag si Direct News, si Direct News mi ngi proposé moom docteur Cheikh Diallo, ndax nee na faatu bakkan gu sakkan yi, waajur yi kenn nelawatul. Pourquoi pas peine de mort daal di dikkaat? Ndax loolu mën a nekk la, donte buñ koy andiwaat dinañ xool nanu koy defaree. En tout cas lu am solo la. Ki ñu wax Fatou Kiné tamit ci Tribune yéenekaay nee na bu dee wàllum pédophilie ak ñi nga xam ne moom la ñuy sàkku xale yi, li ci gën moo di violeur bi ñu jàpp ñu tàpp la, maanaam tàpp la ba dootoo amati yëg-yëg. Le Public yéen kaay daal di ñëw ci sénégalais yi nekk ci biti réew, en tout cas ca Madrid ñu ngi ci ay jafe-jafe, ndax fi mu nekk nii dund gu déggal la ñuy dund. Abdoulaye mi ngi ñu ngi ko héberger sa Alcala, benn camp la bu nekk foofu. Maintenant léegi 5 weer nee nañ mën nañu dem, mën nañu dikk, ñu ngi ci ay jafe-jafe. Camp boobu am na sax ñoo xam ne dañ ciy faatu. Nee na weeru octobre rek benn Malien jot na saa ñàkk bakkanam. Seen bëgg-bëgg moo di ñu taxaw leen. En tout cas jàmbat la bu nga xam ne jot nañu ko wax ci Le Public quotidien. Source A daa di ñëw ci ministre Aliou Sall bi nga xam ne am na projet bu yees gannaaw presse bi. Fu mu nekk ni songati na ñi nga xam ne ñoo yëngu ci wàllum publicité.
Nee na nag faw ñu jooyanti secteur boobu. Moom ministre bi ñu dénk wàllum communication, fu mu nekk ñooñu la teg bët, ñu bàyyi ci xel bu baax. Source a daal dinay ñëw ci bonne nouvelle bi nga xam ne Dakar am na ko léegi. Sénégal retiré nañ ko moom ak Cambodge si catégorie réew yi nga xam ne ñoo gën a moins avancé. Loolu moom c'est une bonne nouvelle.
Mais lu tax gouvernement bi di ci wax?
Daa communiqué wu ci de.
Wala li ko ñoom Macky Sall def moo tax.
Xam naa kon liggéey ñoom Macky Sall la. Parce que ñoom 9 weer yi mën ñu ko fee liggéey.
Waaw, non, liggéey ñoom Macky Sall loolu. Bien sûr. Mais nañ ko wax.
Communiqué.
Pays en ruine la ñu fekk.
Waaw, léegi pays en ruine bu génne ci.
Pays en ruine.
Génne ci pays yi gën a mooy avancé.
Mais nañ ko wax, wax sa mbaaxu baay kay.
Wàññiwul ci sa mbaax dara.
Sa mbaax dara.
Waaw, dina ci baax tamit nag. Alioune Tine mu ngi di renfort Maïmouna Ndour Faye ci li nga xam ne moom moo dal ci kawam ak ni ñu ko singalee. Moom Maïmouna Ndour Faye, Alioune Tine mu ngi koy dikkee renfort ci yéenekaay bi. L'info yéenekaay dikkaat na adoption d'une nouvelle loi sur la publicité, une urgence pour ministre bi ñu dénk wàllum communication di Alioune Sall. Lat Diop face à l'ingratitude. En tout cas lu mu ci manti doon, le Dakar waa moo joxe information bi. Nee nañ fu mu nekk nii ma nga ca kaso bu, waaye dafa mel daf caa wéet, ndax parmi les 37 membres de la Fédération sénégalaise de football, nee nañ seul deux rek ñoom sax ñoo ko ci jaale waajuram bu góor bi nga xam ne moom moo génne àdduna. Dafa mel ni kon Lat Diop fu mu nekk nii dafa wéet ca fa mu ne ak ña ko doon topp yëpp mu ko wan gannaaw. Ñu jeexalee Odia. Odia bu fekkee mi ngi fi, ndax dafa mel ni aw ma Odia de, ah, Odia aw ma ko. Mais bon, kon est-ce que du ma bàyyi Simon mu doxal, parce que Odia maa ngi koy wër.
Odia ngoog.
Voilà.
Xëy na tey de.
Odia moom fu mu génne tey ji ci actualité bi?
Odia xëy na tey de.
Ah, Odia, fi nga génne ci actualité bi moom doy na waa de, parce que man mënuma décortiquer ci sa information bi nga joxe nii. Xaw ma nu mu demee noonu. Dundu gu cher gi xëj na moom la andi, parce que benn papa bi daal mi ngi toog ci kër gi, parce que man ni ma il m'a dit sur Facebook.
Waaw, dundu gu cher dafa sedd. Il fait froid.
Il fait très.
Il fait trop très.
Ah, man sa bët yi neexul de.
Waaw, le fiston est fauché, est fâché, fâché.
Te dafa mel ni dana kër yi fu mu nekk nii daal moom paaye ko yor de, mi ngi nii. Nee na il m'a dit sur Facebook qu'il est très friqué.
Ah, friqué.
Faux, le fiston est fauché. Attention, fait fake book. Ki nee na ma famille est venue exprès pour fêter les fiançailles. Mu ngoog, faux profil yi nga xam ne dañu koy def ci Facebook yi, war na la kon sam papa dafa am xaalis. Boroom xaalis laa. Ba nga ngoro yoox moom.
Mooy am naa gëléem ma nga gànnaar.
Waaw, nga goro yoox moom, ndekete yoo waa ji boo xeefee mooy ki ñi di tambaambalu ci koñ yi. Donc nañ ci bàyyi xel bu baax. Ñi gàmmox ñi raas jëm du ñu benn. Alors monsieur le maire, ñu koy nuyu baax. ASC Almadi contre Jamono bu Sangalkam. Madame Mbaye, félicitations, final bi naa fa ñëw. Félicitations donc pour ce prix, jërëjëf Lalay Chofal bu Kofem. Waaw, Lalla chef de village bu HLM, yow yaay madame le maire bu HLM. Lalla, yow moom waa HLM dañoo juum.